Sama mbokk tukulóor yi laa bëgg a waxtaanal tuuti ci tukulóor. Xamal leen que ni Farba Ngom mënul lekk ay milliards am sàcc askan wi, ñu bëgg ko laaj xaalis bi nu mu demee, muy jël sama mbokk tukulóor yi nekk ci àll bi di leen utiliser, di wax ay neɗɗo ko bandum ak nit mbokkam ak Macky, Sonko buggul tukulóor yeeg, dugg na fii, jaar na fi. Mbimi Pine, pine, ngande Farba koko wujji milliard uji, milliard uji.
Naby Vision.
Farba koko wujji kaalisa ha heewi, na ñaami ɗum kañum e ɓesngu mum. Farba koko soodi galleeji ha wayna leydi. Farba koko soodi otoji ha wayna leydi. Farba koko soodi terrain ŋaaji ha wayna leydi. Oto jaɓe Farba na waɗa on utiliser, no wiya on Sonko yiɗa Haalpulaar. Sonko Haalpulaar yo, Seereer yo, Joola yo, fof fote Sonko, fof fote Jomaay. Pine, oto nangiron haangaaɓe. Aissata Tall Sall, xanaa ana hersata? Aissata Tall Sall, en tant que juriste, en tant que juriste, ana hersata wiide yimɓe yo ngummo, yo kaɓe, parce que Farba Ngom, yimɓe, nguuru laamu koko yiɗi yande mum. Ana hersata sa wi noon, en tant que juriste? Aissata Tall Sall, doo rus, tekki woo dara, doo nitu dara. Nan ngay taxawee naan nañu xeex, nañu reyante, lu ñu jaral na leen ko jaral. Yow ngay, en tant que juriste, ngay défendre sàcc. Macky Sall sàcc ñu, yéen ngeen sàcc ñu, ñun waxatuñu dara, ngeen ñuy tànqal. Nguur gu bees bi sax dañoo baax bu mu ëpp. Démb fi ngeen doon conférence de presse lañ leen waroon fekk yéen ñëpp noq leen ci kaso. Yabaate bay bëgg a dee. Da ngeen yaakaar ni tukulóor yi ay dof lañu. Ah, di leen utiliser nii, ah, di leen gëm loolu amul affaire racisme.
Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Naby Vision.
Monsieur Farba Ngom, yow ak sa clique, suñ leen woowee, dem leen wuyu, ngeen leeral, jeex na. Bu fekkee da ngeen tax, justice def yoonam, bu fekkee taxu leen, mooy loolu. Mais le fait que ngeen di toog di naan ay, ñu naan la ay demal barricade wu Fuuta, waa Fuuta nañ def comme bouclier humain entre yow ak gouvernement bi, di fa indi affaire waaso, affaire ethnie, naan ñun pël yi, ñun lañ singali temps yi, c'est pas vrai. Arrêtez votre manipulation. Yéen falu ngeen fi ñaata, 12 ans. Fuuta, normalement, waroon ngeen fa def ay ngandi université, ay ngandi maami usine. Mais loo leen am ngeen lekk ko ak seeni njaboot. Boo leen demee ba am ay seeni problème, ngeen di naan ay bouclier humain Fuuta, di use affaire ethnicité. Min ko mi Halpulaar, yummo e baabo. Mais je ne suis pas dans ça. Je suis un Sénégalais pur et simple. Un Sénégalais, un Halpulaar de souche, mais je suis un Sénégalais. En ma personne, je représente les Sérères, les Diola, les Wolof, les Mandeng, tous les autres Sénégalais. Mais affaire mo mbattono, ngoppe ɗum. Ɗum ɗon koko yawti, affaire waaso. Yimɓe jooni aɗa holko jiɗi ittude. Wiide oɗo hakkunde oɗo ko maccuɗo, oɗo ko toroɗo, walla oɗa ko cubalo, oɗo ɓeɗo ndesondirta. Yimɓe ko toon tolni, ƴewde ittirta ɗum. Oɗon gadda affaire archaïque, affaire ay affaire ethnie.
Naby Vision.
Ngoppe ɗum ɗon, ɗum ɗon huɓɓat leydi. Te leydi ndi ɗo, ɗo tolni ɗo hannde, sukaaɓe pini. Les gens sont réveillés, se sont éveillés mentalement, consciemment. Kenn munu fi fexe ba nit ñi xeex fii nii ci réew mi, jamais de la vie. Ndax ay affaire ay kii séeréer la, kii tukulóor la, kii wolof la. Ñun taluñu loolu, xam lañ tal, ñun lu ñu won na la ñu wër. Liggéey, réew mi jëm kanam, ñun ñëpp ñu impliqué wu, ñu liggéey pour réew mi jëm kanam. Soo leen amee seeni problème, 12 ans ngeen nekk fii, ah, ñu leen di takkal ci affaire ay suuf ak ay milliards, dem leen ngeen leeral. Su fekkee dëgg la, salaamaaleykum, lu waay xam nga góobe moo ko liggéey tamit quoi. Mais ñun alpulaar, ñun taluñu yi ngeen di wax. Alpulaar yi yeew laay waxal tamit quoi. Taluñu seen affaire waaso yooyu noonu. Ñun on veut un Sénégal meilleur. Wasalaam.
Farba Ngom yano to justice, woppa mana mana. Onon ɓe noddooɓe ɗo affaire pulaagu. Mais onon, ko onon woni hoɓe quoi, hoɗum woni ɗon? Hein? Yimɓe ɓe annduɗa, hay so ko une chose tan, petite chose tan, ɓe wiya ko pulaagu fof, pulaagu fof haɓete nin quoi. Manipulation maɗa, moɗon o, ça ne marchera pas. Nous, on n'est pas avec vous. Les Peuls ne sont pas avec vous. Farba Ngom, depuis quand Farba Ngom est Peul? Ngom. Ngom, il est plus proche que Wolof.
Ou bien un Sérère que Peul. Mais puisque vous n'êtes pas des Peul, wona on Fulɓe, onon ko on haalooɓe tan Pulaar, parce que la woɓɓe e mooɗon, eɗen nganndi, parce que eɗen nganndi ko woni e nder Pulaar ko waɗi goɗɗi ɗi mi yittaade haalde e nder réseaux sociaux, parce que peut-être woɓɓe ɓe waɗat ɗum, ɓe waɗa sentir concerné quoi. Je ne veux pas faire cela. Mais hoto Ngom meeɗi wonde Pullo? Pullo.
Naby Vision.
Njahe haɓoyde au nom de APR. Mais wona au nom des Peuls, hein, parce que Farba Ngom n'est pas un Peul, c'est quelqu'un qui parle pulaar et c'est tout. Nous, on s'en fout. Yo ya o noto justice. Neɗɗo mo annduɗaa, hein, ko piɓi waɗanno, piɓi mbiruuji. Macky Sall wona président tan wona milliardaire. Mais bien sûr, aɗa fota noddeede justice, waɗa justifié hono heɓirɗa jawdi ma ndi. Parce que min meeɗa nande Farba Ngom no waɗi toon entreprise walla il a créé une start-up. C'est rien du tout. Ko wondi tan sehel Macky Sall wona milliardaire. Est-ce que leydi gondi normal ɗum no foti toon wonde? Et puis Farba Ngom ɗum, kanko sa o jarani sa wadde investigation mawɗo. Parce que kanko tigi o wiyo kanko o jelna, mum jelna. Makko tigi o wiyo kanko o ɓaŋi. Maintenant, les patriotes fulɓe, onon kaldanmi quoi. Parce que ɓeɗo yimɓe ɓe ko jarooɓe ƴiiƴam, ɓe ko yimɓe bonɓe. Yimɓe ɓe ngannduɗaa kala ɗo ɓe naatti, ɓe bonnay fop. Fop.
Naby Vision.
Ndar tan Madina Gounass. Madina Gounass, bien sûr ko yayi on problème avant. Mais taw problème waɗi maintenant yimɓe ɓe o yarondirat, yimɓe ɓe jooni taw ɓe njejjiti affaire o problème quoi, parce que kamɓe koddi, kamɓe musidi, kamɓe fof ko ɓe famille. A faami? Mais depuis de Macky Sall ari, problème o waɗi ressurgir. Parce que ces gens-là, c'est des manipulateurs. Ko yimɓe annduɗaa yarooɓe ƴiiƴam. Yimɓe ɓe ngalaa gannde, mais no paala jawdi. Yimɓe bandiiji. Ɓe bonni fof Sénégal. Ɓe waɗi focce pecce. Hay e nder fulɓe he, est-ce que on njiyaani Macky Sall ko laami ko, hono yimɓe, hono fulɓe ɓe mo yakkindiri affaire fulɓe? Hein? Ce qui s'est passé à Madina Gounass, qui ne le savent pas? Hombo woni annda ko waɗi Madina Gounass ko? Yimɓe mbarooɓe yimɓe, ƴakkooɓe teewu yimɓe. Des gens.
Naby Vision.
Onon ko annda sah, je te le jure, ñande kalan waɗɗon ɗo déclarer la guerre aux patriotes. On ña andron onon hay fuu son wonaani. Parce que on woni au pouvoir, min lanci on haa min waɗi on kaw. Macky Sall bandiru mawndu dogi. Jooni alaa ko heddi. Tawna jaɓon. Parce que minen waawi wonde. Je vous le jure, minen waawi on. Parce que minen déjà ko Sénégal waɗi minen ñor. Minen tami yimɓe tamɓe jawɗi, minen tami yimɓe tamɓe ɓernde, minen tami haɓeteeɓe, minen tami gannduɓe. Voilà.
Ko anndi nde Farba. Aɗa wotto. Ayi no min mbaɗata ɗi limoŋaaji. Ya zannoro yo baaba. Ya zannoro 135, 125 milliards. Ɗum ñaamaka Fuuta taw. Yo ko njaaɗa notoɗa hen, nota hen seeɗa. Ko heddi ko, jippina hen barke. 135 millions, milliards ne heewi. Ya us, us. Ya us jewtiɗa mbaɗa yofu gewel, mbaɗa masala ha.
Naby Vision.
Loolu moo lay arrangé, nga dem affaire bi fair play quoi. Nga wàññi tuuti li nga jël, ñoom tamit ñu bàyyi la dara, ndax borom njaboot nga. Moo gën ay ñoom Aïssata Tall Sall di naan dañuy tàngal naan ay affaire résistance. Te résistance bi ma gis noonu dara doyul sama xel. Ay maire kese, ay diriyànke kese ñoo la wër. Joolaa bi moom bu muy def résidence, ay booy ñoo ko doon wër booy. Loolu moo gën a wóor. Yow ay paa ñoo la wër. Gis nga maître Sidi Kaba nu mu la doon xoolee démb, ndax xam nañ da ngaa wooyee. Mbasa heɗaade yimɓe o kaalata ko. A faami? 125 milliards. Us, ya usta hay sinno 10 milliards ko heddi ko. Njaha noosoya, ɗum ɓuri sirde quoi. Waaji ɓe ngulnat ɗo tan ha wula de.
Naby Vision.
Te aɗa yanna an a wawa wonde président. Leer na la yow munoo nekk président, doo musa nekk président Sénégal. Kon amoo avenir politique quoi. Sa avenir politique mooy sa mairie fee Agnam, yaa ko moom. Kenn mënul xëccoo ak yow foofu. Comprendre? Jarul ngay naan da ngay tàngal. Demal masala, su fekkee 25 milliards Nga woo boy nga jox leen 10 milliards, beneen 10 milliards bi nga yóbbu ko, beneen 5 milliards bi nga jox ko sëriñ yi ñu ñaanal la. Ñoom tamit si la. Du ñaan pour nga rëcc police de, ñaan pour nga rees ak jàmm. Nga ñaan pour rees ak jàmm quoi. Loolu moo gën nekk fi naan da ngay xëccoo ay xatara affaire yooyu noonu, di jooy di naan Macky Sall lu ma defal, affaire wax dof yooyu noonu. Te yow yaa doon toog fii nii si plateau télé naan Lekk nga, ah, jël nga dara, jël nga lii, jël nga lii.
Naby Vision.
Léegi nag nga bëgg a weddi lépp. Mim du yombee noonu nag. Yaa usa.